Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. Mbokk yi, secret ñaan bi lan moo ko tax a jóg? Li ko tax a jóg mooy lii ñu ci wax, muy lil mahabbati wal mawaddati bayna al usrati al waxida. Maanaam su fekkee danga bëgg a juboole ab famille, ay nit yu bokk benn famille, bokk ndey wala bokk baay, wala ñu bokk ndey ak baay, wala ñu bokk dëkk ci genn kër, nga bëgg leen a juboole. Waaw, ndax léegi kër yi des fois mu am ay conflit wala ay tension wala ay tiraillement, ay xaarma Yàlla, ay jàppal bàyyil, te jaboot nag jàmmay mbokkam. Kon ku bëgg sax njaboot juboo nekk benn, yéenante jàmm, mbokk yi, secret bi am na ci solo lool. Moo tax mu ne lil mahabbati wal mawadda bayna al usrati al waxida taqra'u ma yali. Su fekkee daal danga bëgg say njaboot juboo nekk benn, yéenante jàmm, secret bi ngay jëfandikoo. Secret bi lu ñuy jàng la. Ana nuñ koy jëfandikoo? Da ngay ubbee a'udhu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Soo noppee nga wax lii may bëgg a wax. Da ngay wax allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin 100 fois, muy 100 yoon. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin 100 fois, muy 100 yoon. Boo noppee nga teg ci astaghfirullah alazima wa atuubu ilayhi, moom itam 100 fois, muy 100 yoon. Boo noppee nga teg ci bismillahi rrahmani rrahim, moom itam 100 fois, muy 100 yoon. Boo noppee nga teg ci yaawa duudu, yaawa duudu 100 yoon, muy 100 fois. Boo noppee nga teg ci yaa wahaabu, yaa wahaabu, moom itam 100 fois, muy 100 yoon. Boo noppee nga teg ci yaa jaamiu, yaa jaamiu, moom itam 100 fois, muy 100 yoon, 100 yoon. Boo noppee nga teg ci ñeenti saar yi. Ñeenti saar yi nag benn bu ne danga koy jàng ñetti yoon. Ñeenti saar yi benn bu ne danga koy ber jàng ko ñetti yoon. Muy lan? Bu njëkk bi mooy suuratul kaafiruun, commencé ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, jeexee lakum diinukum waliya diin, ñetti yoon, trois fois. Boo noppee nga teg ci al ixlaas, commencé ci qul huwa allahu ahad, jeexe walam yakul lahu kufuwan ahad, moom itam trois fois, muy ñetti yoon. Boo noppee teg ci suuratul falaq, commencé ci qul a'udhu bi rabbil falaq, jeexe wa min sharri xaasidin ida xasad, ñetti yoon, muy trois fois. Boo noppee teg ci suuratu naas, muy qul a'udhu bi rabbin naas, jeexe minal jinnati wan naas, ñetti yoon. Kon ñeenti saar yi, quatre suuraat yi, benn bu ne danga koy jàng trois fois, muy ñetti yoon. Daa di ciy teg ayatul kursi ñetti yoon. Ayatul kursi moo commencé allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum, jeexe wala yauduhu xifduhuma wa huwa alaliyu alazim, ñetti yoon nga koy jàng, muy trois fois. Boo noppee teg ci suuratu sharh, muy alam nashrah laka sadrak, la commencé jeexe wa ila rabbika farghab. Waaw, Ñetti yoon moom itam, muy trois fois. Boo noppee teg ci suuratul fiil. Suuratul fiil moo commencé alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, jeexe ci fa jaalahum ka asfin makuul, moom itam trois fois, muy ñetti yoon, ñetti yoon. Mbokk yi, boo noppee nga teg ci aaya bi muy fa waqaa alxaqu wa batala ma kaanu yacmaluun. Moom nag 7 yoon lay doon, sab'a marrat, muy sept fois, sept fois. Boo noppee nga teg ci aaya bi ba léegi muy kullama awqadu naaran lil xarbi atfa'aha Allah. Moom itam 7 yoon, muy sept fois wala sab'a marrat. Boo noppee nga teg ci aaya bi ba léegi muy asa Allahu an yaj'ala baynakum wa bayna alladina aadaytum minhum mawaddah, wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Ñaata yoon? Sept fois, muy 7 yoon wala sab'a marrat. Boo noppee nga tegaat ci aaya bi muy wastaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayh inna rabbi rahimun wadud. Moom itam 7 yoon wala sept fois, te mooy sab'a marrat. Boo noppee nga teg ci suuratul qalam. Suuratul qalam mooy saaru nuun wal qalam ba saar wa jeex. Moom benn yoon rek nga koy jàng. Mbokk yi, mat na. Nga daal di tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala siga boo man wala mu jibu la ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lii soo ko jàngee ba noppi, noo koy def? Danga koy tëfli ci ndox. Maanaam laata nga koy jàng, avant nga koy jàng, day fekk nag nga wut ndox mu sell, ndox muñ mën a naan, benn eau potable, ndox mu sell mu set muñ mën a naan. Moom ngay wut nag, teg ko sa kanam. Boo jàngee li ma waxoon yépp, lenn lu ci nekk ak lim ba, nga daal di koy ëf ci ndox mi, wala nga tifli ko ca, wala nga suufle ko ca. Waaw, boo ko ci tiflee, nooy def? Ginnaaw dangaa bëgg a juboole ay nit, ñi nga bëgg a juboole ñoom ngay xam ñaata lañ, kenn ku ne nga jox ko mu naan. Ñi nga bëgg a juboole ñoom ngay ràññatle ba xam ne ñii la, kenn ku ne nga jox ko mu naan ca ndox ma. Waaw, na wax bismillah rek mu guux naan, wala sax bu ko waxul nañ ca naan daal. Waaw, moo xam xam nañ ko wala xamuñu ko, nañ ca naan. Kenn ku ne ci membre famille bi wala waa kër gi nga bëgg a juboole, njaboot gi nga bëgg a juboole, kenn ku ne na naan ca ndox ma. Waaye nag buñ ko jeexal de, nañ ci naan bàyyi am lu des, nañ ci naan bàyyi am lu des. Loolu des itam noo koy def? Danga koy wis ca kër ga ci ñeenti xibla yi, wis ci penku bi, sow bi, bët saalum bi ak bët gànnaar bi, wala penku bi ak sow bi ak bët siin bi ak bët gànnaar bi, ndax gox bu ne ak nañ koy waxe. Waaye en tout cas daal lu universel mooy est bi, ouest bi, nord bi, sud bi, bu dee ci kàllaamay français. Façon jëfandikoo win bi itam dañ ko koy def durant une semaine, maanaam dañ koy jëfandikoo nii may wax bis ba bis ba dellu si, muy ayu bés, pendant 7 jours wala diirub 7 fan. 7 fan yoo xam ne bis bu set, bis bu ci nekk, ñi nga bëgg a juboole, kenn ku ne dina naan ci saafara si, mu des aslëf, mu des dara, nga jël ko wis ko ci ñeenti xibla yi ci kër gi nga xam ne ñi nga bëgg a juboole ci lañ dëkk. Waaw, boo ko defee daal ci diirub 7 fan, muy pendant 7 jours wala une semaine wala ayu bés wala bis ba bis ba dellu si, yoo xam ne benn bis bu nekk ci 7 fan yi, kenn ku ne ci ñi nga bëgg a juboole dina naan, mu des nga wis ko ci ñeenti xiblay kër gi, incha Allah dinañ juboo bu soobee Yàlla. Mbokk yi nag, secret bi yombul, faaw nga amuk jot, faaw nga miin alquran, faaw nga teey. Waaye yow boroom kër gi bëgg a juboole say njaboot, boo ko mënee defal sa bopp baax na, boo ko mënul itam boo woowee kaneen ku.
Ku jàng ko wóolu doyloo ko mu defal la ko itam ba léegi day baax. Waaye jar na ko de, jar na ko de. Juboo moom ak jàmm loo ko jënd rek jar na lu ko ëpp. Kon mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimé, ndax fa la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.